Bàyyi leen mbaraan bi. Façon far bu nekk ngeen am ko. Jakartamaan bawoo leen. Yéen yërëm leen xale yu góor yi.
Fii ci Sénégal.
Xale yu jigéen ñi, yërëm leen xale yu góor yi, sonn nañ ci mbaraan bi. Ngeen jéem a fidèle. Jigéen dangaa war a fidèle, yem ci benn góor mu bëgg la di la defal. Mais yow ku ne nga cuuj fii, takk fee, bii nee ko rajax. Ah, man mi ngeen di gis nii, benn far laa am te moom laa bëgg, avocat la kese nag, amul leneen.
Yow sànq ba léegi nga nekk fii wax naan da ngay vocal yow.
Démb ba terew ma la sumay live ngay ñëw taxaw di wax si biti.
Wuyul fii.
Kii kan la?
Modou mécanicien woo na la fi.
Daa woote.
Woote na. Maçon sax bàyyi woo. Habib Jakarta.
Ñoom ñooy defar fii si kaw yéen damaa noonu.
Adja, rusal sa nawle yi di la seetaan.
Fii ci Sénégal.
Habib Jakarta daa woote.
Ah, toogal foofu.
Yii waroon na ma indi tey versement am.
Ñun jigéen yi.
Neex soow.
Loo ko wax, loo ko wax?
Pour la neex soow.
Habib, loo ko wax? Waxuma lu neex soow, loo wax Habib?
Eh, man guddi gi dama koy am de.
Versement la war a
100 000. 100 000 léegi lu ma koy wax.
Jigéen yi.
Nee ko, nee ko, nee ko, nee ko, nee ko, nee ko damay sangu. Waaw, lii amul problème, lii après la naa kaala. Nee ko damay sangu, après si kanam mu ñëw fii. 100 000 Ma jox la ci 5000 francs.
Waaw, baax na. 5000 francs, 100 000 francs.
Waaw.
Adja, man du ma sa ngaaka de.
Mais kii woote woo, avocat woote woo.
Ah, monsieur le baron.
Waaw.
Xam naa léegi mu woote.
Ñaana Yàlla mu takk ma.
Jigéen yi.
Yéen a ngi may dégg.
Jigéen.
Réglé leen te yam si benn góor. Bàyyi seen jukkoy mbara.
Jigéen ñi.
Saa yu ñëwee yàqal ma kii ñu ko bañ.
Ñun jigéen ñi dañoo lëj.